Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Géejawaay seet si le grand champion. Ñu fekk ko tey ci café gi muy bay waaram, fekk ko ci café gi tey ngir waxtaan ak moom ci lu bare bari ci waaru làmb. Moom Ndigal, gannaaw bu mu mujjee ci Weuz Jàmbaar, boobaak léegi amagul combat, ñuy coow ay combat yu bare bare bari. Dañ koy nuyu bu baax moom Ndigal, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet bi koy suivre.
Maa ngi lay fay di sant Yàlla, julli si Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di gërëm waajur bu baax a baax, di nuyu sa caméraman bi, di nuyu waa Zarak yëpp, sama site la. Nga fekk ma fii tey ma toog sama imam bi muy El Hadj Siri Ibrahima, moom li manqué sama diine moom ma koy mottalil. Sëñ Jaw di ko nuyu bu baax a baax, borom Kaolack, moom moo may jox jamono ji li manqué si jamono ji moom ma koy teg. Si wàllu oto yeeg yooyu Souleymane moom may gérer, sama boy moom yaa ma gën a xam. Ñooy samay wéttal. Di la ziar bu baax, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp.
Kon am nga oto, da ngay nëbbu nit ñi, kon am nga oto.
Non, oto amoon naa ko bu yàgg mais yàqu na de. Maa maye ko.
Bu yàgg.
Waaw, yàgg na de.
Amoon nga ko waaye amatoo ko léegi.
Amatuma ko de. Oto bi kay benn yoon laa ko dawal yaakaar naa.
Benn yoon.
Benn yoon laa ko dawal, sama benn xarit ne da koy defar mu gën a baax.
Waaw.
Mu gaare ko mu gën a yàqu ma maye ko.
Léegi moto nga yor di wër Ndakaaru.
Moto laa waaw, di wër rek, góor gi si roq bi di wër rek.
Saa bu xëyee duy ci 15 000 xanaa essence.
Ban 15 000, 1000 2000 rek laay laal. Su ma laalee 2000 daw ba lampi tàkk ma laal 1000 francs.
1000 2000 mën nga see wër Ndakaaru. Ah.
Dëkk bi neexul.
Mais yow da ngay wër rek.
Wóoruma de, damay dox sama yitte. Waaye business laa nekk.
Ani ñebbe ji, ñebbe ji.
Ñii li ñuy sant lépp a ngi.
Mbëri jàpp mbëri kii nañ, gis nañu da ngay jaay ndambe léegi.
Non, man moom jaayuma ay mbër quoi. Man mbër moom li ma seq ak mbër duma daan.
Waaw, mais non, ndax mbëri xam nañ da ngay jaay ndambe léegi.
Dëgg li ma mbër moom li ma seq ak moom xaritoo ma ak mbër, maslaa ma ak mbër, am ma ak mbër jàmm, am ma ak mbër salaam.
Waaw waaw.
Mbër salaamaaleykum, ndigal yaag diw ma noq la wala nga noq ma ma daan la ma daan la mu jeex.
De
Man xaritoo ma ak ay mbër, seq ma ak ay mbër maslaa. Liggéey moom bi ñu seq moom maslaa gu bëri da koy yàq.
waaw. Mat la.
Maslaa gu bëri da koy yàq. Nañ seq jàmm nag quoi, mais pas ay xaritoo non.
Ok. Mais ñebe ji tey fekk moo ko fi ah.
Non, dina ñëw yaa xam nga yéen man maa ngi dama war a dem entraînement, dama def leneen.
Daa jeex.
Yaa ñëw rek xam nu ma lay def, mais man dama war a dem entraînement. Gis nga takk naa sama saak pare. Instant su ma quitté rek maa ngi si entraînement parce que instant amuma benn temps.
Mais saak bi lu ci ne ay ngemb
Sama ngem moo si nekk ak sama dàll.
fay dem dunya.
Non, école laa jëm.
Mais dégg naa yéen bëri boo leen demee dunya da ngeen teg ataaya foofu.
Non, dañuy wax rek diine moom amul ataay, diine ay yoof am ak suuf su diis.
Loolu am na? Non, loolu am na.
Da ngay entraîné wa yooyu bëgg laa rey. Loolu fa am.
Ah, du ngeen fa dem teg ay ataaya yooyu noonu.
Non, dañuy wax rek kam am temps boobu. Diine mënoo faa yàgg ndax dafa metti. Ba noppi dafa am ay yoo. Soo fa toogee moom du noosukaay ndax yoo toogee yooyu rey na.
Waaw. Ok. Mais koor gi ñëw na ba pare ah.
Waaw, ñu ngi koy xaar.
Mais koor gi bu ñëwee café gi noo koy def?
Non, loolu yàgg at yii yëpp maa ngi si saay.
Waaw.
Kafe gi moom tey doo si am dara, du ma la si wax dara. Koor gi daal ñu ngi sant, ñu koy xaar. Di ko teer, di ko xaar.
Waaw.
Bu ñëwee ñu ko man moom Yàlla daa dogal du ma wóor kooru gàtt ga, kooru gàttandoog.
Waaw.
Du ma si woor benn. Waaye nag koor weeru koor gi moom bu soobee bu ñëwee suba la ñuy woor naa woor.
Pur sang bi ngay war quoi.
Bu ñëwee woor yi ma woor yi ba déwén incha allah.
Ok.
Waaye man kooru maslaa yi ñu mayee nii ay sëx baa nag ay xom ma yoon yooyu moom wax dëgg Yàlla mosuma xaa woor.
Ay sama baan.
Man kay weer yi feeñ na ma woor.
Waaw.
Feeñ na ma woor yi. Jeex na ba déwén ak jàmm.
Ok. Mais mbër yu bari duñu war ah.
Ah, ñoom la engagé parce que mbër loolu mooy xam nga koor kenn bëriwu ko.
Seen mbokk mbër yu ci bari dañuy kii de.
Te même boo doon bëri sax sa diine war na la may nga permettre nga woor. Xam nga ni nit ñi moom loolu ci xel la rek. Koor du looy woor 24 heures sur 24 lekkoo naanoo. Daa am heure booy lekk, am heure booy naan, loolu yàqul kenn koor. Mais nit ku bu gëm diineem oyofee wala jàppewul dara diineem wala mu jàpp ay caaxaan la, su ko neexee bañ a woor, mais ëllëg moom sa borom mook boromam la.
Ok. Am na solo. Foo toll ak làmb ji Ndigal?
Lamb ñi ngi entraîné, ñi si.
Dafa mel ni yaay daw nag, dafa mel ni yaay daw ah.
Non, man moom du ma dal avance parce que man damay liggéey. C'est le travail. Tey temps boo toog di ko xaar yaa ngi perte. Xam nga ñu amul benn temps, mais nag luñ bëgg a liggéey tamit duñu asalo suñu bopp, duñu teg suñu bopp si marché bi. Li ñuy bëgg mooy ñu jox ñu combat bu baax. Mbër bi diisaay bi intéressé wuñu, mën a xeexam intéressé wuñu, naqari, mais daal na doon combat bu nawle quoi. Bu la sa nawle ngay bëreel, bu la daanee nga xam ne sa nawle moo la daan, boo ko daanee nga xam ne daan nga sa nawle quoi. Man loolu laa bëgg, mais à part loolu amul benn problème si combat.
Combat bu baax comme ban adversaire?
Non, pas du ma tudd benn tur parce que man toujours li may wax, man benn mbër feesul sama bët. Te Sénégal mbër boo fi tudd rek mu def ko buzz ak kaañ.
Mais lu waral loolu ngeen, lu waral yéen ngeen lëkkaloo lu mel noonu?
Combat yi daal yi jaadu yaa ma gën a xam yow. Parce que ñun ñoo gëm loolu, ñun ñoo tey ndigal nawleem da koy génn laaj ko, comme barki dem Boy Dakar génn di ma laaj.
Mbër boo leen fa tudd nga dañ koy may buzz ak yooyu.
Xëy na may jàpp ne man maa raw Boy Dakar wala maa ko te rawu ma ko. Daf ma soxla bëgg ma, est-ce que man bëgg naa ko rek moo fi mooy problème, mais tey nii dama koy daal def kañ quoi, da ko seti ko jàpp ne Boy Dakar mi fekk du loolu, parce que dafa bëgg a bëre rek.
Waaw.
Te xam ne ndaanaan nga, champion nga, daan la am na fu mu koy yóbbu, mu bëgg a bëre yow, mais mbëri duñ ko gis. Est-ce que man fi ma koy gisee mbëri dañ koy gisee foofu, duñ ko gisee foofu?
Mais da lay leer ne am na ñoo xam ne jaadu na pour yow mais doo ko jël.
Non, man moom su ma xamee ne jaadu na, bu xaalis génnee ma jël ko.
Parce que làmb la ñuy def ah, parce que tamit làmb tamit léegi li ma koy wax chaque jour, nit day am 6 combats, nit am 20 combats, ñu boole leen, parce que promoteur mooy billet de feu, mooy fay xaalisam. Yow bu la arrangé rek nga jël, bu la arrangé wul ne ma xool keneen. Mais tamit léegi promoteur mooy single benn mbër rek ne la moom la, yow fekk du la arrangé. Arrangé gi nag mën na doon façon yu bëri ah. Mën na nekk ñeme woo ko, mën na nekk moo la mën, mën na nekk daan ko yóbbu la fenn, mën na nekk xam nga ne doo si génnee noonu. Te xam nga làmb nga jël ko ñu ne yaa ko mën, dafa xaw a métti quoi.
Waaw.
Dafa métti trop te ñun man moom loolu bëgg moom, parce que dafa métti quoi, loo fa am day mel même bu jël bi yeexee sax ñu xas la.
Ok.
Man soo ma bëgg a jël sama morom wala ko ma mën sax nga xam ne ma fay wane sama njàmbaar la.
Giro Seras.
Non, Giro moom wax dëgg Yàlla non, Giro sama waay la, Giro bëriwul.
Gis naa ngeen toog ci plateau bi. Sa waay la. Ah.
Giro dafa dëgër, ñeme ma ko.
Dafa?
Dëgër, dafa dëgër.
Dafa dëgër, ñeme woo ko. Ku dëgër doo ko ñeme. Kon kay ragal.
Jëmmi Giro ñeme ma ko, Giro.
Hmm?
Giro laa ñemewul.
Giro Seras waaw, loo koy ragale?
Yàlla mooy dogal loolu, Yàlla mooy dogal gis ni ñeme ko, gis ni ragal ko.
Looy ragalee Giro Seras?
Ñeme ma ko de.
Mais lu waral ñeme woo ko ci lan?
Ah, xam nga gis ni ragal.
Waaw, Da koo gis rek ragal ko.
Waaw, Giro dama kaa seeyaan daal, seeyaan naa ay combat am, gis naa ko physiquement, mais ñeme ma Giro moom.
Ñeme woo ko, waaw, parce que dafay dóor ay mbër ñu daanu.
Non, pas dóor sax, maa ay dóor ragal mais damaa ñemewul Giro daal, damaa wallaay ñeme ma ko, xaw ma lan la, mais ñeme ma Giro.
Ay mbër yu ko ëpp mu daan leen.
Waaw.
Nandi Fall nag ñeme nga ko?
Ndandi maa ko mën.
Ah.
Wallaahi maa ko mën.
Foo teg ni yaa ko mën?
Maa ko mën fuuf. Ndandi mag la.
Yow doo mag.
La, Ndandi nit démb la.
Yow doo nitu démb yow.
Daa det Ndandi man damaa jur Ndandi ba ñuy bëree, man maa ngi toog fii di galeeru Ndandi. Ndandi ba muy xew ñun xewuñ. Ndandi kay champion dëgg la Ndandi.
Armée nag benn barak.
Maa ko mën.
Day mënuñu ko wax ni ku ñu wax ni nga ni yaa ko mën nag ndigal.
Non, bi ma nangoo waa léegi la moo tax ma ñëw ne diwoo ma mën.
Waaw.
Ngeen nangul ma ko. Ma ne maa mën, ngeen bañ ko. Man kay da ngeen fay wax fi nga toog, jotaay bi nga toog nga lim ñi ma mën, ma ne maa leen mën.
Waaw.
Ñi ñaa ñoo ma mën, ma ne ñoo ma mën.
Mais Armée champion la ndigal.
Loolu kay yomb na. Maa mën armée. Wax naa ko mu dégg ko, taxaw ne ma ne ko maa la mën. Moom Ndandi Fall kay sama ñaari victoire lañ incha allah.
Ko bu la joxoon ñoom ñaar ñëpp nga këllamti ko
Barke Alxuraan, ñaari Asin Ndiaye su ma dimbali woon wala Kanji jox ma ñaari avance yooyu ma lekk ba téye ko, ñaari victoire sans poche.
Ok.
Maa leen mën de.
Mais daa mel ñu ngi wax say combat ah.
Waaw, ñu ngi dox samay combat moom wax dëgg Yàlla.
Sa diggante kan? Mais des fois mbëri dañuy wax ni ñu ngi wax seen i combat te fekk waxuñu kenn.
Non, man moom jot boobu dama ko am, man dama am jot boobu. Loolu pertement la, yaa ci perte.
Waaw.
La yaa ko yàq, ndax boo ko waxee benn promoteur bëggoon sa combat ne comme ni nga koy naa xaar nag, loolu yaa ko fa yàq. Man am naay promoteur.
Waaw.
Asin Ndiaye, Baye Ndiaye daf may tëgg, Kanji daf may tëgg, et cetera. Man loolu moom du sama problème moom. Adversaire laay am problème bi ak date, waaye ku ma tëgg moom am problème boobu moom. Déedéet.
Te Baye Ndiaye ak ñoom Kañ ñu ngi wax say combat.
Wax dëgg Yàlla ñoom ñaar ñëpp ñu ngi koy bëgg, bëgg nañ sama combat.
Baye Ndiaye am na journée le 5 mai, le 30 juin.
Le 5 mai Moom xam naa du ma arrangé ndax daa jege.
Le 5 mai bi.
Juin laa bëgg a bëri, juin.
Mois de juin muy le 30 juin.
Si Gris Bordeaux Ama Baldé.
Ci jour boobu nga bëgg a bëre. Jour bu rëy boobu.
Waaw.
Ok, mais le 5 mai lu mu naka la jege?
Non, dafa am na journée fees na pare.
En def fees. Ok. Fi ñuy waxtaanee moom mooy sa mbokk moom di Gris numéro 2. Sànq jël naa ay mbër ñu wax ci.
Waaw.
Yàlla dafa def dañ ko arrêté. En tant que En tant que mbër, waaw.
Ah, arrêté nañ ko.
Lan nga ciy sànni ci kàddu?
Instant fu mu nekk nii?
Mi ngi prison.
Dañ ko àtte.
Waaw, tey, mais tey lañ ko doon àtte ah, mais xaw ma ko mën a information bi joxaguma dara quoi.
Waaw, indaale information bi. Waaw, indaale information bi nag.
Mais lan nga koy
Li ma koy wax daal mooy man di ko ñaawlu. Gris 2 ni ko baax la. Miinante wuñ nag, xam nañ, gis nañ ko bu yàgg, gisante nañ. Mooy sama mbëri la bokk. Muy jàmbaar. Lim def comme doon yow di yow. Sa mag bu ñu ko tuumaalee di nga génn démentir, di nga génn wax ci. Mais nag man li ma contre mooy ñun Sénégal suñu jëmm, suñu doom yi nekk si biir dëkk bi, ku ne sax ba Europe bëgg leen faagaagal, ñu jàppale la nga faagaagal leen, loolu ñun ñoo ko war a bañ. Nit dompat si sot la bokk, nit da ngay solle sa doomu dëkk. Mais mënoon a Gris 2 ay waxi kese, nit toog ba Europe di jaay ay parfum naan ay dinaa yëngal Sénégal tëj leen nangam sangam, ñu jàppale ko si. Loolu wax dëgg Yàlla ñaaw na trop si dégg ak gisin. Moo tax doomi réew mi yëpp daw nañ génn. Sénégal yi man daanaka sama classe gi fi des, kenn kenn desatu, ñëpp ñu bind da génn nañ dëkk bi. Dëkk bi dafa metti te amul loi. Ku bëgg a tëj nit tëj ko, ku bëgg a duma dumalu nit dumalu, ku bëgg a andi nit ay jafe-jafe andi ko, loolu moo du am réew. Gris 2 ak ndaw si dañ leen war a àtte si dëgg. Su tooñee ñoo xam ne moo tooñ, ñu jox ko toor. Mais salaamaaleykum maaleykum salaam nga woote téye lu nit ñu téye ko di liggéeyante lan la def, loolu moo du dëgg du yoon. Ànduma ci tey, ànduma suba te ginnaaw suba dama ci ànd. Te xeeti ndaw yooyu nekk Europe di jaay affaire grande dame, jaay am naa xaalis, loolu la ñu war a dakkal si réew mi. Loolu tax soo gisee nit ñëpp léegi di jaay seen ngor, ku ne di fexe noo amee xaalis baax na, ndax xam ne réew mi ku fi amul xaalis existé woo. Te loolu du yoon. Ba am doole ak ku néew doole waruñoo feeñ ci kanamu yoon. Yoon yoon la tudd. Ki am doole bu tooñee nañ ko teg ci yoon, bu ku néew doole bu tooñee it ñu war na ko waroo tooñ, teg ko ci yoon. Man loolu laa gëm. Gris 2 bu dee daa def dañ ko war a teg ci yoon, atte ko ci yoon, Jox ko ndam wala jox ko defet, xamal na ko nekkoo ci yoon. Xam nga ndaw si nag mënoo nekk Europe gay njëkk a tuumaal Gris Bordeaux naan daa sàcc ay parfum, loolu rek moo njëkk a nekk yoon. Gris Bordeaux du n'importe qui ci suñu làmb ji ñu nekk, kilifa la ci gis station bu mag, nga jël ko di ko tuumaal ay parfum. La mooy parfum? La mooy parfum? Man dama doon parfum, dama ko daan fàtte sax. La mooy parfum? Nga naan daa sàcc samay parfum, teg say pexe audio yi léegi ma xewoon dafa luus. Mbir moom gis nga mbir mu lëndëm nag, mbir mu lëndëm duñ ko àttee nii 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 nii, non non, parce que maa yow mënuñoo nekk si biir néeg def la ñuy def wala ñu am problème si biir néeg bi nga génne lii rek ñëpp bëgg a jàpp loolu. Non non, ki wax mooy kan? Ñun fan lañ xamee ndaw soos? Ban jour la ñu mës a wax lu doon dëgg wala lu deñ? Gris Bordeaux yàgg dafay nekk dañu wan lu leer, mosu ay at mosu def lu ñu koy xeebee ba un jour benn vendredi benn nit génne yàq ko rek ñu bëgg a gëm. Pourquoi pas? Pourquoi? Ana Sénégal? Nit ki Sëñ Saliou nee na nit ki boo li nga xam ci moom, buñ la nettalee li nga gën a gëm li nga nettali ci moom, kon laa fekk li la nettali gënal la, mais li nga xam ci moom moo gën a wér. Man li ma lay wan moo gën a wér li la nettali ci man. Mais ñun nag Sénégal li ñuy nettali moo ñu gën a ñor. Nañ bàyyi yooyu. Gris Bordeaux jàmbaar la, champion la, ndaanaan la. Moo kooku ak jëkkëram ñoo seqoon, lañ seq ñoom la engagé, mais wutal la wala ba mu indi si bëgg seeta Gris 2 si ay caaxaani kese. Nañ bàyyi yii. Ndax xaalis du loi du yoon, xaalis képp a tax affaire yi durule ba fii. Mais genre yi combat yi man maa ko woon a jël.
Genre
Combat yi man maa ko woon a jël, si man la woon doon sama côté yi, sama classe. Ndaw si na wax li muy bañ, ndaw si na wax li muy bañ, ma envoyé ko, mu jox ma numéro, ma yónnee ko, wax ko mu pelante ma.
maanaam mbirum Gris 2 bi yow la waroon doon. Ndaw sax Ko yow kooku di porter plainte.
Kooku mu jotee na wax li muy bañ. Na ma na wax li muy bañ, ma dépassé ko, wax ko, yónnee ñu yónnee ko, barke Serigne Saliou.
Yow ñeme ngaa dépassé kooku.
Wallaahi su ma amoon numéro naa ko vocal wax ko lépp lu Gris 2 waxoon ma delloo ma ko.
Ah.
C'est que dañuy caaxaan, mënoo tuuma sama mag si mag ni mu fooree, nga jàpp sama mag yàq ko mbele nga naan ma te naan ma bul nii ak naa. Mais nag fii émission bi dawee sama patron moo lay, sama DG moo agsi léegi, gis nga kii mooy lay borom cité.
Moo la jox ci xaalis bi.
Kii ndaan su ma amee combat lépp moo koy def. Kii ndaanaan a ngi nii, xam nga lii tawfeex la, may def sama émission, sama patron, sama DG ne droite otom.
Kon de xanaa 2000 dina fi wàcc tey.
Non, li 2000 kii sama jox ay 2000 ma dee 2000.
Wala ëpp na ko.
Waaye non, yow sama niveau wàcc nga ko nag quoi.
Ah.
2000.
Di ma wàcc na 2000 da koo dépassé.
Ma dee 2000. Non, man 2000 li may sama ndambe 2000 la ndax may tooñ quoi.
Kon ndama ji nga jaay fii.
Non.
Mais ndama ji bénéfice bi du ci am.
DG doom nga naan 2000.
Waaw.
Non yow Mohamed, yow joxoo ma cër. Mais daal loolu côté bi mën a wax si Gris 2 bi daal, loolu nañ si bàyyi xel.
Léegi
Sénégal itam ñun Sénégal nañuy défendre suñu ay doom, nañuy défendre suñu ay nawle ñu dëkk, nañ défendre suñu ay mbokk.
Surtout.
Ñii ne Europe gee moomuñ ñu gënuñ ñu, dañoo nefee ñu ne fii rek. Te buñ ñëwee fii lu ñu jaay ñu bax dañ koy ngeer, lu ñu jaay dañ koy jënd, suñ ñu indee Europe dañ leen koy wecc. Kon yaa quoi de problème? Moom mooy problème bi, complexe baaxul. Nañ jàppale Gris 2, CNG nañ jóg taxaw si parce que seen kii moo seen plein moo am problème, en même temps dafa am combat.
Ah mais ak mbëri tamit VIP.
Man ay wax VIP wax ma sama yoon si daal, man daal li mu seq ak VIP ñoom la seqal.
Mooy mbëri mag yi quoi.
Man mi mbëru mag laa, man su ne sama kàddu fu mu kàddu ñëpp jote la jote, man waxuma waxi kenn, sama waxi bopp laay wax. Moom mbëri mag yi kenn gënu ma si jote kàddu, soo waxee àdduna bépp lay déglu, àdduna bépp may déglu wala sa site bi daa populaire.
Ah mais ñoom léegi ñoom nag ñoom moo war a jóg nag wax ci.
Site bi populaire na wala populaire?
Populaire na.
Waaw, kon kay jeex na, su ma waxee ñëpp dañ ko jot.
Ok.
Sama kàddu laa waxuma si kàddu ma Samba, waxuma si kàddu man, li ma wax lépp man laa engagé, c'est moi. Ku la si woo nag li ma wax daa naqari, jox ko sama numéro, yow am nga sama numéro. Jox waa kër mbokki ndaw si, bu ñu wootee jox leen sama numéro ñu woo ma.
Waa kër.
Mbokki ndaw si bu ñu wootee jox leen sama numéro yow ñu woo ma.
Ok. Mais sa jël tam mbëri mag yi jóg ci yu mel nii, yu mel nii di am quoi.
Yabaate nañ trop. Non, sama yoon nekku si loolu. Mbëri mag yi sama yoon nekku si ñoom. Man sama mbëru mag loolu ba nga kii dafa xeeb quoi. Man def naa sama discours ba nga mbëri mag yi.
Non non pas xeeb mais VIP yi quoi.
Sama yo man VIP laa, lu ma gën si VIP. Yaa ngi nii naaj bi temps nga wër ñëw si man pour ñu waxtaan.
Yow VIP nga.
Ah waaye bàyyi say ngay def ay waxal leen.
Yow VIP nga.
Bu mag du ma sax bu ndaw.
VIP nga ci café gi ak ci ndambe yi.
Si lépp ak ci lépp. Lamb ku ñu siy fay million VIP nga. Million du caaxaan.
Waaw.
Brique du caaxaan. Ku ñu koy jox ay VIP nga. Brique.
Ok.
Waa après loo wax ma doon da ko waxaatal leen.
Am na solo, bëgg naa ci yow.
Delloo naa la ko.
Lan ngay tàggatoo?
Sant ak muñ ak moytu. Di Yàlla Sénégal yàlla na fi jàmm tuuru. Élection yi ñuy laam-laamee yàlla na leer nañ te am jaar si yoon. Ku yàlla jox réew mi ñu sant ko yàlla te topp ko si ginnaaw.
Foo far yow ban côté nga?
Man na fi ma far, man la engagé, man la intéressé. Intéressé wu ma Samba, intéressé wu ma Demba.
Mais léegi da nga mature ah, léegi da nga
Non, non, c'est affaire politique dafa nekk affaire boo xamante dafa non, non, affaire politique dafa nekk loo xam dafa secret.
wala li la jox porte parole porte parole kii. Waaw.
Te amul important pour ma nit ki tax na ay fii laa far, sa carte mooy sa doole. Su jour baa nga dugg si bañ gàcce ki la doy nga yëkkati nga votel ko. Loolu mooy jàppale politicien, mais politicien du wax di nekk si télé saaga wala nga ne fi di coowaloo ma ko ju bëri. Das fanaanal rek. Carte d'identité baa ngi nii.
Du dem fenn, mi ngi nii ma teg sama poche.
Waaw.
Man gàcce ga ma fa duggee, xam naa ke ma ko fu ma koy dugal, man la engagé. Réew mi soppeeku, ñu ne si jàmm. Mais toog si télé yi naan parce que ñëpp dañ laa bëgg, opposition dañ laa bëgg, pouvoir dañ laa bëgg. Xam nga bu dul moom ki samp ndëndam da nga fay am nit, sa xarit, sa yaay, sa doom, sa rak. Te am na boo ko defee da ngay offensé nit te jaru ko. Réew mi daal ñi baax si réew mi nit ñi xam nañ ko, ñi fi deful dara nit ñi xam nañ ko, ñi fi bon nit ñi xam nañ ko, ñi fi nekk di naxante nit ñi xam nañ ko. Ndax tamit Aziz Ndiaye dem na maa dégg ma wax lu am solo. Opposant mënoo bàyyi ba ànd ak nit ki 12 ans ba muy jeexal nga génne opposant la. Loolu caaxaan passé wu ko. Ndax yow lépp fi la la fekk, élection yi fi jàll yëpp yow yaa ko géré ba mu jàll nga ñëwaat nekk fee ne opposant la. Xam nga tamit loolu ay caaxaan la. Opposant da ngay ñemee jam-jam yi 12 ans yëpp nga opposé wu ko nekk si ñoo xam ne yow mi daa am loo bëgg, am loo gëm. Kenn du la jënd. Mais ñun ku ñëw tey waxu discours bu jaar yoon, tey nga ànd ak kii, suba nga bàyyi ko ànd ak kee, ñu topp la foo jëm ñuy wënam. Loolu yëpp ñàkk fay. Sénégal il faut ñu mat liñ doon mën a Sénégal mën nañoo fal, mais folli lañ mënut folli. Faw ñu jàng nag folli. 5 ans bu ñu ko joxee ni 5 ans doxalut, 5 ans nañ ko wàcce. Mais président bu ñëw def deux mandats, pourquoi? Ba noppi ñu ne deful yoon. Ku ñu la falee tey 5 ans yi, ku ñu si fal si ñoom 12 19 candidats yi, 5 ans bi ñu jëm gisuñu affaire yi avancé, dañ la war a quitter. Si 5 ans yi njëkk yi war na la yow baaxut. Bara kii def nañ ko Trump. Mais pourquoi pas Sénégal loolu mun fi am? Ku toog foog nga toog ba sa mandat jeex te nañ la liggéeyoo. Anyway, réew mi foog mu am yoon. Yoon mooy doxal am réew. Yoon mooy tax réew am jàmm. Yoon mooy tax ñëpp nekk si jàmm. Yoon mooy tax ku nekk yor dara sa xel dal nga mën a toog si réew mi. Mais yow tey su ma la sàccee xam naa la may génne police, su ma dóoroon tey xam naa li may génne police, su ma rayoon sax mën naa xam li may génne police. Am ñoo dañuy rey nit ba du mujj fenn. Am ñoo dañuy jël sa alal sàcc ko te du mujj fenn parce que ñoo la gën a jot loxo. Loolu yoon, loolu du réew. Waaw, réew mi teg ko si yoon. Affaire làmb bu jàllee yëpp nag réew mi dafa war a jaar si yoon. Teg ko si yoon nag bu si tegee nag fi ne ni yaakaar réew mu jaar si yoon daa neex, neexul de. Ndax kon suñ toogaay mbedd bi day dakk. Fii boobu non si état bu jaarale si yoon réew mi, soo sànnee mbalit si mbedd da nga war a fay. Sa oto boo gaaree oto si mbedd da nga ko dañ la war a multu. Mbaar si mbedd yi da nga ko war a def place ñu koy dagg juuti. Lépp demaat si kees état, état yi mën a liggéey dëkk bi. Te man loolu sa j'aime bien.
Yow ñu ngi lay dagg juuti.
Dara lañ ma daggul. Moo tax ma dëkk dafa war a am yoon. Mais kon boobaa da ngay def fi tonni mbay bi nice, ñu dagg juuti bi di mbaar yi mbedd yi yeeg yëpp ñu jëlee ko fii mu nice, ñu def ko ay place yu rafet. Bërëbu liggéeykaay yi ñu gën ko yaatal. Tey yenn bayaal yi mel nii nga def ko ay place ku bëgg place di ko jël di ko fay donte weer lu moins cher nga koy jël di muy dugg si kees état. Bu ko defee état di ko nettoyé guddi gi, ñuy liggéey, ñi tonni mbay ñëw tonni mbay, ñi nettoyé dëkk bi, dëkk bi mën a développé. Mais dëkk bi comme su fekkee damay am ay dàll yu rafet yu ñu may yónnee Europe, mais su ñëwee du ma mën a sol fii parce que géej waay dafa bëri poussière ak suuf.
Ay dàll lan la?
Ay dàll cuus yu nice dama koy yor, mais soo ko soloon jógee sama kër bala ngaa agsi fii dàll yi ñuul.
Day poussière.
Day xonq cuy. Dama mujj obligé su may dem biir Dakar wala fenn si kaw tali laa koy sol. Xam nga dafa metti quoi, anyway.
Waa saak bi diis na de.
Saak bi ngemb si nekk ak samay bagage.
Saak bi nga ngemb kese moo jënd.
Ay samay bagage man fu ma jëm damay fi ne suñu ma woon Touba nii Touba ndigal ma jug mën naa ko ne parce que man
Ah, ndoxu siti, ndoxu siti la.
Dama ndoxu siti, man damay fagu.
Ndoxu siti yeeg garabu kii.
Murit ak Baay Faal waroo xaar bu ñu la wooyee nga xaama dugg fi sol yëg, xaama dugg jël li. Man damay fagu, man fu ma nekk mën naa faa jógee dem fa ma bëgg a dem. Yëre olof a ngi si biir.
Waaw.
Dàll ngi ci biir.
Ndoxu siti.
Samay boros, samay pâte dentifrice.
Ak garab bi, butéel yeeg yooyu.
Sama lépp mi ngi si biir. Di butéel yi may raay force ngay ñëw di wax ak man di ma jël si force mi ngi si biir. Yëpp Non, yi may raayoo man bàyyi yi may raay force da ngay ñëw.
Neel butéel yi ngay jaay rek. War da ngaa bàyyi jaay ndoxu siti ak yooyu.
Ah, tey nag maa ngi jégalu sama grand Ibakan, dama woon a jël benn interview tey si ay 10 heures, mais dama amoon benn soog bu métti dem sama benn xarit Thiès, ñu woo ma xëy dem fa. Maa ngi soog a ñëw nii, damaa ñëw rek. Sama maa ngi koy ñaan Yàlla dafa ko jàmm, tànk bee damm ko waa kii la Sidi Diop. Maa ngi koy ñaan quoi Sidi si Booy yi la quoi, xam nga moog Babacar.
Sidi Diop waykat. Am na solo, jaajëf.
Maa ngi ñaanal baax, jaajëf. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baaluwaat ñëpp baax. Wasalaamaaleykum.